Ngi yalwaan Yàlla di leen yalwaan. Su ma yeewoo, tàllal samay loxo Yàlla, tàllal ko, tàllal leen ko. Man internet laa am, TikTok bii laa am. Nit ñu baax ñi ci lañ ma gisee di jànd sama njaay, di ma jàppale te di ma dooleel. Ñaar nga gis nit ku baax ku sax soxlawul li may jënd, li may jaay. Barki Seydina Mohamed da koy jënd. Su ko mënta sol daane ma may ko fii ci live bi. Te lépp rek njureer moo tax ak yërmande moo tax Sénégalais yi di ma teewlu. Mais maa ngi jënd stress nit ñi siis di ko te man stress kese laa. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, maa ngi jënd stress nit ñi di reetaanloo nit ñi fuñ toll. Mais man siis di ko stress kese laa. Ak ndooy siis ndooy.
Siis ndooy.
Ki sant ndooy, ku mag ki.
Ah, moom mooy ku mag.
Ku mag ki def conférence de presse keroog, noonu la tudd, siis ndooy.
Yaa ngi commencé jooy de.
Jooyu ma. Kooku tamit tàllal naa la samay loxo de. Siis ndooy ki def conférence de presse bi. Jaboot di ndoo daa metti. Siis ndooy ki sant ndooy, jaboot ju ndaw daa metti de. Te gone yi tey yi li ñuy def, seeni waajur duñ ko def, duñ ko xalaata def guddi, duñ ko xalaata def bëccëg. Moo tax ku njaboot gàcce goo fekk na nga ca tondi benn teg sa teg ci sa wet, te xam ne on suur wendara gàcce gi mën na laa dal. Xoolal ma sama beneen téléphone moom.
Beneen téléphone.
Mooy wuyoo nga tegal ma ko nii day vivre moo tax waaw.
Mi ngi nii.
Moo tax may ñaan. Xam nga ñaan moom du doy de, njekk rek laay ñaan. Ku deful kenn du la téye, déedéet. Jaboot du naa fekk, jaboot day wax dëgg. Ndax man mii di seen yaay, maa ngi nii toog di daw di xaar lu ma gisagul. Am naa yaakaar ne fii ma toog, bu ma yemee ci lii may def, billaay du ngeen ma gis. Am naa yaakaar nag kaso moom ak uruba yam, ku fa sab añ nekk dinga ko añi. Ab añ la rek buñ la yàkkal, Yàlla moo koy taraase, mooy taraase ne lii kat lii ngay dund wala ngaa ñëw ci man. Ak Sëñ Fallu, mais ñaan du doy. Jooy naa ba sonn siis ndooy, siis di ko jooy naa bay bëkkatee di ko yaa baax di ko yaa am yërmande di ko siis di ko. Maa ngi lay tàllal sama loxo de, bu lay say soxna booy ma buñ ma dee seetaan nan la jàllale sama message bi.
Allo, waaw.
Te xam ne jaboot neexul, daa metti.
Ça va bien.
Te mbalitu doom amul fenn. Lu tolloo 3 at, 4 at, 5 at, 6 at yu teg ay weer, maa ngi ko toog rek di xaar Yàlla ak di muñ. Te xam ne moo gën dee. Dee lépp ko gën. Mais am na yenn problème yoo xamante ne jaboot bu ko dee dund, mu dee sax moo ko gënal.
Mais connexion bi dem na, waaw.
Mu dee sax moo ko gënal.
Baax na, baax.
Ndax neexul, daa metti. Saa yu événement jotee, jaboot ju ndaw ji di dund ak seeni doom, man duma dund ak sama doom, samay doom. Metti na. Jaboot ju ndaw ji di foog seeni doom, di kaf ak seeni doom, di xottil seeni doom, di yóbbu ci tailleur. Man saa yu ma yóbboo ci tailleur rek, ci prison yi la ñaw yi di dem. Saa yu ma jox xottee ci ñaw yóbbu ko mu jëm ci tailleur, bu paree ci prison yi la jëm. Metti na yaa booyam. Xëy na nag doomu léegi yii dangay doom day jàppale yaayam. Doom boo xoolu sa yaay rek, après fi ngay xool du la neex. Après sa yaay fi muy xool du neex. Dinañ xeeb sa yaay, dinañ yab sa yaay, dinañ ko manqueel. Bàkki Sëñ Fallu, ñaan naa façon ñaan bu ne. Amina Poté de fi mu ne nii ak boroom këram.
Moo tax démb ma ne ay waay dëgg yi, na ngeen ma bàyyi ak Amina Poté ak boroom këram bu baax bi.
Ça va bien.
Waaye avocat yi it, bu leen dégg Amina Poté mi ne naa jël avocat rek, lu ma laaj ma fay, ngeen laaj ma lu seer. Ndax démb damaa woo avocat bi ma choisir, mu ne ma 3 millions. Ma ne ko man fan laa jëlee 3 millions? Ku lay jàppale kase nga dem di ko woo naan ko 3 millions, loolu ci gàtti xel la bokk. Avocat yi dangay def social. Man tooguma ci internet bi ne damaa yor, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sol mbubb. Ndax yaram boo gis nit dangay sangal sa bopp. Yoruma 3 millions yu ma fay avocat, te ki may jëlee avocat yi du ma ne ko mu ko 3 millions la ma siis bi ma kii laaj, du ma ko def, xalaatuma ko. Su doon romb sax ay xaalis di wadd ci moom, nit du gàtt xel, ndax day tax ëllëg ki bëgg ñëw jàppale la dan naan kii moom lii wala laa, duma ko def. Te bis bu ma Amina Poté yónnee xaalis bi ci loxol Maam Ndiaye Savon laa koy teg, sama doom, ndax ku ma téye la, ku ma jàppale la, ku ma soutenir la, ku ma bëgg la. Façon jàppale bu nekk jàppale na ma ko, façon dooleel bu ne dooleel na ma ko. Maam Ndiaye Savon ci loxoom laa koy teg. Mais nag bu leen dégg Amina Poté moo ma yore avocat rek, man def bu ma fëkk nit ki rek mu ne ma 3 millions. Amina Poté bu ma la jox 3 millions, sama doom ji ëppal na ma sax 10 millions. Mais nag damay xool man mi toog di jaay fii, su ma toogee jaay am sama ñaari validation sax wala sama ñetti validation sax, sama xel dal na, ndax dinaa xam ne dina am dépasse. Mais tamit nit dangay am xel, xel mooy lépp. Nit moom boo amul xel yaag ma la yéen a yem. Mais Amina Poté nee na jëlal na jëlal avocat bu la neex, lu ma laaj ma fay ko. Ma fëkk siis ba ma choisir ci live bi, numéro ma ngi nii, bàkk yonent bi, te duma tudd turam it, waaye tuddoon naa turam keroog. Mu ne ma 3 millions, loolu kenn du ko def. Avocat yi jël na ñaari avocat ñu lekk, ñu jël sama xaalis. Kenn ki su ma koy woo du ma wuyu.
Waaw.
Kenn ki maa ngi dem rek la ma wax, maa ngi dem, maa ngi def nii la may wax. Mais nag bu ma Amina Poté joxee xaalis avocat ba ma yóbbul ko Maam Ndiaye Savon sama doom, avocat bu ma mën a dimbali social, ñëpp a koy def, ñëpp ay def social. Ndax nag ñi jur sax dañoo yërëm, asatuma nag ñi jur. Te nag li tax may wax, damay wax su àq, dama koy wan ne maa la jur, duma la sànni, duma la able, maa la jur ci lu neex Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Mais tamit képp ku la ci jàppale na ni mu la yërëmee, yow it na nga ko yërëmee noonu. Ndax nag ëllëg kenn xamul nu ëllëg di ëllëgee. Tey jii sëñ Fallou sama doom, bis bu ñibbee ñibbisee ba fas jom ba gis ni ma focusé ci internet bi te nekku fi, fii la ni ku bëgg a jël photo sëñ Fallou sama compte danga ko jël, dina toog sama wet, toog ci wetu baayam. Dëgg Yàlla damaa jëlale man rek, mais bu xoolee ci sama tuut tànk bu tuuti bii nga xam ne fekk nelawuma du nelaw, mu may jàppale di ma dooleel. Du dëgg xanaa ku góor ku jënd ku xool sa takk bu jigéen toog ci sa wetu yaay fi sa yaay bëgg de, xanaa di nga ko xool. Dëgg Yàlla moo tax may ñaan rek, chaque jour damay ñaan. Ni may ñaanee siisi noonu laay ñaanee avocat yi. Taal sax danga fay dugg doo mat la ñu ne dugal social. Man rëyu ma, man yi gaa yi tàmm noonu di rëy, man yooyu def nekkuma ci yooyu. Da ngay dugg social, su ordonnance bi nekkee 10 000, social dina la ci wàññil ba moytu 5000 wala 6000 yu manqué, nga taqale li ci des. Kon nag si ni ñuy defee te Yàlla tax, noonu la avocat yi war a defee te Yàlla tax. Man nag su ma xamoon avocat yi dëgg yu nga xamante dañuy dimbali nit te Yàlla tax, bu ma Amina Poté joxee ba ma jox ko Maam Ndiaye sax, moom Maam Ndiaye laa koy booleel ne ko jox ko nii la ma wax, parce que xaalis wàññi la tudd, Ak def ko la ca war, ndax li may jooy daa miti te daa yàgg. Xale kosa du koy may fit, du defar ci moom dara, déedéet, du defar ci moom dara lu dul yàq ko. Ndax nag am naa yaakaar ne ñam fa fekk ak ña ko fa fekk lañu def xale bi xaaj xaajaat ba sax defu ko, xaaj xaajaat ba rek defu ko. Léegi nag bu yoree xelu xale danaan moom ñii ni fi leen fi indi, xaaral ma def leneen lu bokkut ak waaye dama mooy moom bu ma jénnee ma moom sama bopp. Te xale bi grand la léegi, macha Allah, grand la. Bi muy dugg boobu ay 15 at yu manqué la am, mu am fa 20 atam fa la ko amee, am na fa 6 at. Ah, moom ak Galas ak Pam Moussa. Galas yaayam gaañu na ginnaawam. Léegi man bu ma gaañoo woon ginnaawam, day ñëw au surviendra, ndax kenn du la fa tëj rek ba abadan. Dan bu ñëwee fan lañ denc sama yaay lay wax. Te man wax dëgg Yàlla, ba may ëmb 9 weer loolu taxutoon.
Yaay, bul ñaan loolu.
Ñaanuma loolu, mais sama waxin la rek.
Non, non, non.
Ku sa yaay dee sa ginnaaw kay.
Non, non.
Boo ñëwee dinañ seet di nga ne fu mu denc sama yaay, xaama xooli sama yaay. Day fekk ba yooyu mbuus. Duma mën a wax ak moom li sama suwaa, duma mën a wax ak moom li ma bëgg, duma mën a wax ak moom li ma bañ. Day fekk bay yooyu mbuus.
Yow daal Yow del wax lu ma mënti waaye defal, bul ma ko defar sama ginnaaw doom, defal ma ko sama kanamu doom.
Waaw, sama kanam ba may dund, waaw.
Man mi tamit luñ ma mënti defal, bu ñu bàyyi ba sama yaay wane ginnaaw ñu ma koy defal, nañ bàyyi ba sama yaay jàkkaarloo ma ñu defal ma ko.
Dëgg la.
Ku ma bëgg a yóbbu ma tukki, na bàyyi ba jàkkaarloog sama yaay nga defal ma ko.
Dëgg la.
Ku ma bëgg a yóbbu Màkka, bàyyi ba jàkkaarloog sama yaay nga defaral ma ko.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Loolu rek laa doon lu doon wax, du dëgg?
Waaw, loolu dëgg la de.
Waaw.
Waaw, ndax jaboot ndeysaan mama dina sonn te du fekke dara.
Ñaan loolu rek. Neel ku la bëgg a yóbbu nga tukki, na la fekke sa kanamu doom. Ku la bëgg a yóbbu États-Unis, na la fekk sa kanamu doom.
Loolu yëpp mujj la, loolu yëpp ay mujj yaa
Man mi tamit, ku ma bëgg a defal dara loo xamante ni si seet na sama xol yaay, bul bàyyi ba sama yaay wan ma ginnaaw ko ma ko defal, bàyyi ba sama yaay wan a kanam nga defal ma ko.
Waaw, loolu waaw.
Loolu c'est la vérité.
Waaw, loolu dëgg la moom, dëgg la. Waaye Yàlla tamit daa tracé de yaay. Lii kat yaa ko jur di ko fekke, waaye lii kat doo ko fekke. Loolu yàgg na ci àddina de. Nanu ñaan Yàlla rek lépp nu fekke ko, te ñaan Yàlla képp koo xamante ne nii sa yaay dalaa jur, pattalu la, laggilu la, li sa yaay bëgg dee leen ko def. Ay xale yi tey yi di leen fonk seen waajur yi. Ay xale yi tey yi di leen xool seen yaay yi. Yaay du ne mukk doom defal lu ñaaw. Musoo leen koo gis yaay juy digal doom lu ñaaw, musoo leen koo gis. Yaay lum ne defal, barke Seexul Xaddim, boo ko defee danga ci am ndam. Yaay du dëggul doomam mukk ci lu ñaaw. Yaay moom yaayu kenn kese la. Moo tax boobu ba tey gisoo leen nit ku def vidéo ne ma lii yu sëñ Fallou laa, maa ngi ñaan siis bàyyi sëñ Fallou ndax yaayam ji sonn na. Mais te Yàlla tere su ma wanee woon ginnaaw, billaahi nga gis ñoo xamante ne nii dañ naan est-ce que maam wala amoon na ñii ñëpp. Waaye nag bu mettee, yow mi jur te nekk tuut tànk bu yor jaboot du ndaw, yow kese yaay wax. Bu mettee, yow kese yaa koy dund. Bu neexee, ñëpp ñëw. Loolu moom ci àddina la ànd. Loolu ci àddina la, loolu ak àddina ñoo ànd. Moo tax damay toog naan dematuma ngénte, dematuma ceet, jëlatuma sama 1000 francs di ko jox ci nit wala sama junni di ko jox nit, ndax kenn fekkuma fi ma toog. Jàmburu Yàlla yi rek ñoo ma fekk fi ma toog. Man ñi musul gis sama kanam, man ñoo ma fekk fii ma toog. Mais man ñi ma doon jox sama xaalis, man di leen neexal, di dem ceet, di dem jénte, di dem magale, di dem ndayele, di dem soirée, ñu la koy tuddee.
Ñuy am ay xew yu riis di la ko tuddee. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, amul kenn ku ma mës a jox sama dërëm. Man nga ne kii kat li muy wër di wax yépp di jooy, mës na maa taxaw bu dee benn suur. Du mbokk nag, du ku ma jege, du kenn ku jënd ku ñëw soutenir ma sama njaboot. Ndax man ak maa am ay mbokk yu riis. Ndax nag lu waay faxas mu rot dalaa booba dacaa tàqut. Fi ne bu ma yàggee ci lii sax dinaa xuloo wala ma wax lu rëy.
Loolu laa doon wax léegi loolu dama laa xam loolu.
Dangay xuloo wala nga wax lu la ni ay cëy te fekk te raisonnable da nga ko teg. Ndax doon na neex lool wala muy metti lool ngay soutenir ay nit. Maam Ndiaye Savon mos na maa wax Maam Waalo, yow ñu nga doon soutenir ak ñi daan nekk ci yow, amul kenn ku la ci fay sa bor. Yow ñun ñi nga defalu toon dara, ñun ñoo la téye. Aka maa xam taraanga, aka maa xam taraanga, aka maa mën a jëflanteeg taraanga, aka maa mën a jëflanteeg nit lu baax. Barki Seydina Muhammad, lu waay fekk sama loxo bii yaa ko ci bàyyi. Ku ne ku ne ku ne taraanga gu ne def naa ko ci réew mi. Bagdaad gii ma dëkk, fii ma dëkk, sama kër nday, sama kër baay, mais amul kenn ku ma jàppale ci sama njaboot. Te nag famille bu riis laa bokk.
Wala.
Am naa yaakaar ne bu ci ñaari nit jugoon, bu ci ñaari nit jugoon,
Kooka la waaw.
dinaa toog ci internet ba jóge fi te kenn du ne danoo ketal Mame Wallo.
Ah ah, waaw.
Dinaa toog ci internet jaay fi di fi am sama wërsëg te kenn du toog ne kii moo doon ketal Mame Wallo wala kii moom moo joxe pour Mame Wallo ay doomam bi jénn, doomam bi yàgg àll jénn. Ñaari nit rek, man benn nit rek ci samay mbokk wala ñaari nit rek buñ ma songoon man wala ñu fay ma sama bor, barke Seexul Xaddim, jàmbur du jot ci man, jàmbur du jot ci man. Moo tax neexalatuma nit. Ku ma yëgal ceet dew ma, ku ma yëgal ngénte dew ma. Yàlla ma Yàlla jéggal sa yenn saa si damay dégg sax ku gaañu, sama tànk du fa tegu. Ndax lan? Xol boo xamante ne xol bu jeex. Parce que xam nga lan moo tax boo nangoo ñuy toog di wax sa mbokk dara, booba lii dalaa sonalul. Duñ ko def de, dañuy am seen ñàkk rasu, dañuy toog war a ñëw soutenir la, di topp sa waa kër ngir lan? Teraanga gi nga doon séq ak ñoom. Duñ seeti sa doom, duñ ci mottali waxtaan, buñ la woowee téléphone duñ ci wax. Xam nga lan lay wër? Lar sang boo leen jox. Tapote leen ma live bi. Lar sang la ñuy wër boo leen jox. Moo tax dama siisu léegi. Jikko bu mu nekkul woon ci man dafa nekk ci man léegi. Ndax nag kuy toog di ma woo di jëlale ci kat, bu dee benn bis dama nekk ci tolof tolof, wala bu dee bis dama am bis mu bis, wala bu dee benn bis daf maa taxaw, yaa ngi dégg, daf ma soutenir, ma am soxla mu soutenir ma. Boo gisee mu nekk ci jafe-jafe, na nga ko xool, na nga ko woo, parce que fii kii kenn mënul ku ñu jàppale rek moo nekk moo fi am. Moo tax léegi joxuma kenn bopp. Sénégalais yi nga xamante mosuñu maa gis, ma leen di daj, ñu bëgg ma, su ma jaayee musuwaar sax ñu jënd ko, ñooñu laa xool, xooluma keneen. Ku ma yëgal demuma. Jamono ji xam nga fu mu toll, bul topp lu neex nit ñi, xool li la neex. Ndax li la neex boo ko dee xool, li ci ëpp bu dee Yàlla moo tax ngay def, doo toppee sa bopp, doo juum. Pour nga gis nit ku la jege dugg ci tribunal bi ut visite xool sa doom, doo dem ngir Mame Wallo, dangay dem ngir xale bi, ngir ndayam ma tax ngay dem. Ndax kat yaayam bu dee benn bis daf maa defal lii.
Te am na yow xamante ne nii bu ma leen defalee sax, loolu dafa nekk force. Moo tax dama bon léegi, sequma kenn dara dara, ndax nit li la war danga koy def ngir ëllëg bu ñu waxee ak yow bu la kenn yaay. Waaye nag lépp dama ko teg ci loxol Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di ci sant sénégalais yi nga xamante ne nii dañ maa bëgg torop nag. Barke Seydina Mohamed, kañ laa gën a xam ne sénégalais yi dañ maa bëgg? Bi Modou Ndiaye dammee, bi Modou Ndiaye dammee, ñu yóbbu ko Roi Baudouin, ñu ne police yi yóbbu leen ko daal jàmm, ñu opéré tànk bi ci sensé parce que tànk bi dafa infecté, ñu defeeree ko noonu. Sotti bi ma def ci bintu tribunal bi, ci laa xam ne sénégalais yii, barke Seydina Mohamed, amuñu xol bu ñuul. Ndax am naa yaakaar ne boo jàppee doomi jàmbur, kenn du ne bul ko teg ci yoon, mais bu dee dafa am blessure rek, ban andi kayit yi ba police ne ba hôpital ne leen yóbbu leen ko dalal jàmm, ñu opéré tànk bi, ñu defeeree ko noonu. Jour boobu man laa jàpp sénégalais yi ba fii may wax ak yéen. Ba lu ma nit def bu mettee damay muñ, parce que bis boobu, bis gënta rëy, bis boobu ba jour bi may woo téléphone dama Modou Ndiaye ngi nii ci hôpital bi, mais nee nañ ko yóbbu dalal jàmm opéré ko, mu fekk ma Feeling Dakar fi may liggéeyee. Ma jubóori Roi Baudouin direct, gisuma leen. Ma dem dalal jàmm, gisuma leen. Pour man ñu ngi ci hôpital yi. Ma woote, ñu ne ma yóbbuwaat nañ ko. Ma xëy suba dem ci police bi, ñu ne defeere nañ ko. Ma daan ne Yàlla rek moo mën. Yàlla rek moo mën. Ku dul Yàlla mënoo dara. Billahi, barke Seydina Mohamed, ku dul Yàlla mënoo dara. Mais jamono ji dootoo comprendre. Man moo tax su ma gisee kuy mer léegi di xool Mame Walo sax ya di mer, kii lii kii laa, daa war a noppi, daa war du ma noppi. Ndax yow mi may noppiloo, xaw ma foo mën a ne, yow mi ne bitim réew ak fii, séq naa ak yow loo xamante ni tey la ma séqoon ak yow, soo ko ci mënta yokk, boo ma ko joxaatee lu ma ci dolli kenn du ma xamal. Man ñëpp laa seqal teraanga. Moo tax léegi dama bon. Barke Sëñ Fallou Mbacké, dama xam bacca rek, xamuma sax bacca, ndax maa ngi leen di wan ne taluma leen, taluma leen, sama njaboot laa tal. Damay fexe sama tut tànk bi ma nekkal, bu mu xool kenn, bu mu xaritoo kenn, bu mu def leen lu bokkut ak yëfi gone. Na def yëfi gone, na wax yëfi gone, na toog wan sénégalais yar, wan leen teggin, ndax ëllëg a tax xamoo nu muy ëllëgee. Ëllëg a tax, ëllëg boo xamul nu muy ëllëgee.
Allo.
Ëllëg boo xamul nu muy ëllëgee, nga toog ba nga dee gone ba tey, nga toog parce que macha Allah, mais ba muy xale ba tey gisut ma am fi borom kër bi ma taxaw papaam ba tey, ma di ko wan lu baax, di ko wan kat nii la ñuy baaxee, nii la ñuy liggéeyee, ndax man kat sama yaay liggéey la ma tàmmal. Sama yaay jaayal naa ko Njaasaan, jaayal ko Tiwaawan, jaayal ko Touba, jaay naa ko fi Touba ma kaas 10 dërëm marché bu bees. Naa ay fer yi di ko Caaroy di ko defal sama yaay, te loolu nekkul jamonoy internet. Léegi nag lii may def nii jamonoy internet la, moo tax moom li may defal mu fees. Yenn saa bu defee yëfi xale, ma wax ko ci saase fii, ñu bëri dañ naan waroo koo def nii. Du noonu. Lépp lu ma wax fii rek, am na lu bëri lu ma wax ci biir kër gi lu ma bëggul Sénégalais yëg ko, parce que li may dund bëgguma cee boole leneen, parce que saytaane dafa bëri doole, saytaane dafa bëri doole, te nit ñi bàyyiwuñu dara. Ni ñu xabtalee sama njaboot pour kenn bañ fee bañ a toog ak man minute, man nañ maa yàqal sama benn bii ma dese, man nañ ma koo yàqal di solal ma ci boppam bi leneen, wala ñu defal ma ci leneen lu bokkut ak li ma bëgg. Te benn bi ma am kii kase, xanaa ku kuy lu nit salu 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 war maa bàyyi ak benn bi.
Bàyyi mag ñee tamit nga bàyyi. Bu dee nit ku def nga li ngay def jàpp na lool, ndax man mii di seen yaay rek, xabtal xabtal gu mit day dugg ci sama yaram ak sama jëm, duma xam lu may def ak lu may wax. Ñaare sama xol di tàng jër, duma nelaw ba bët set. Loola doy na. Mais xale yi ay mag lañu, kenn ki am na 25 at bay dugg 6, 2000 la juddu. Kon kooku da ngeen ko war a bàyyi yaayam. Te pourtant ku mag ki tuddatuma turam ci internet de, mais noonu la ma bëggee. Ku mag ki noonu la ma bëggee, sama xarit la, sama lépp dama ko koy wax. Modou Ndiaye sama xarit la, barki Cheikhul Khadim. Xoolal li may wax ak Modou Ndiaye sax dama ko wax ak Sëñ Fallou. Man barki Sëñ Fallou Mbacke, li may wax ak Modou Ndiaye ku mag ki du ma ko wax ak Sëñ Fallou, parce que dafa am savoir vivre te dafa dal te dafa yaru te dafa bëgg sama yaay ji ma indi àddina. Sama yaay la gën a bëgg sax kon man.
Sëñ Fallou judduwul, Modou Ndiaye judduwul, mama Abi moom judduwul. Mais lu ma bëgg mooy nga kalaame lépp sunu borom, lépp dina jeex. Gis nga njaboot bala nga kaa am ba muy taxaw faa mu am tolof tolof, munul ñàkk. Ñu ñëppay dund loolu. Mais nag payen saay dangay xalaat ne lii la la Yàlla jox. Am na ñoo tane maa Waalo, barki Cheikhul Khadim. Ndax yow lu mu dee dee bu yeewoo doo ko ñaane, doo ko def dara. Yàlla may na la jom boo xam ne yaa ngi liggéey di faj say soxla, di fajal sa yaay soxla. Am na ñu bëgg lool te mënuñu ko am.
Waaye noonu ma jaay nag, mais samour yi nga doon jox sa lar sang ñu lay seetaan nag, looloo dagg sama xol bi.
Waaw, mais loolu gis nga maam Waalo, bu fekkee ne la nga defal nit ñi ñëpp.
Yow fekk nga lépp.
Mais maam Waalo fekke naa.
Ñëpp nga leen di jox sa lar sang.
Waaw, mi ngi noonu, mais loolu mooy àddina, loolu jàngal na la.
Lu
Loolu jàngalu la.
Waaw, léegi looloo tax ma bon.
Waa léegi loolu jàngal na la, gis nga loolu nga jaar.
Ku ma woo na ma kaay.